Daf laa def ba nga nice foofu. Haa. Honno innde ma?
Min ko Mamadou Diallo.
Mamadou Diallo. Mamadou Diallo, mi waawataa haala oɗo e Pulaar, xaaral ma wax la ko si Olof. Waaw, kawandilaalu siyaata baake le. Ma muŋ na i ye Bunjee choose, i ka Bunjee lamoyi?
A ye kawandoolu miŋ fo Jenaba Faa la, wolu le sotota. Wo le ye a tinna n ka a la kawandoolu lamoyi baake faŋ.
Yow mun nga maa tontu si Pël. Sirif, ñun si weeri koor, yow ban waarekat nga dee déglu? Assalamu alaikum, mbaadiŋolu, atolu miŋ ka n jiibee ɲiŋ waatoo, m be ali ye jaŋ Banjul TV. Niŋ ɲiŋ ne la luŋ foloo ti puru i ye Banjul TV jiibee doroŋ, m be a fo la i kana ɲina ka subscribe moolu la channel o to, moolu la video like, aniŋ i ye a share. Yoo, bii n felenti n fintita siloo kaŋ, n na ɲininkaari daa be ke la miŋ ti wo leŋ ko, ite ka kawandilaa jamaa lamoyi, kaatu m be sunkaroo le kono?
Kawandilaalu jamaa jamaa n ka Ustaz Bunjee la kawandoolu lamoyi.
Ustaz Bunjee la kawandoo. Kawandilaalu siyaata jaŋ ne. Bari muŋ na i ka Ustaz Bunjee la kawandoo lamoyi?
Jamaa jamaa, niŋ i ye a je n ka a la kawandoo lamoyi, a ka miŋ fo, alhamdulillahi. Miŋ tambita kuu jamaa, moolu ye miŋ je, a ye a fo le. Aniŋ kuu jamaa miŋ ye a loŋ ko fanaŋ be keriŋ bii, moolu be a kono, a ye a fo le. Aniŋ kuu jamaa miŋ be ɲaato kaŋ, miŋ ka naa ɲaato fanaŋ, a ye wo fanaŋ fo le. A si ke noo fanaŋ, a be taa wo ɲaama le, inchallah. A la kawandoo ka diyaa n ɲe baake le, a ka n duŋ sondomoo kono kendeke.
Kuñ fi am moo tudda?
Modou Boy.
Modou Boy. Waaw, ok. Modou Boy, ñu si weeri koor, yow ban waarekat nga di déglu? Même nekkut weeri koor sax, ban waarekat nga di déglu?
Ok, right now dama dee déglu mostly lu gën a bari Oustaz Al Hussein Dakar. Yeah.
Moom nga dee déglu.
Moom laa dee gën a déglu right now.
Waaw, waarekat yi bari na, lu tax nga taama ko moom, nga jël ko?
No, because of moom affaire am daf ma neex ba pare moom daf dee wax dëgg.
Waaw.
Yeah.
Moom moo tax nga ko dee déglu.
Waaw. Right now foo ma fekk nii sax moom laa nekk di déglu nii right now.
Loolu la kay. Yeah. Ñun si weer koor, weer koor lan la change sa life?
Weeru koor moom, wax dëgg neex Yàlla, lu may change suma life moom, wax dëgg neex Yàlla, bari na. Waaw, waaye lu dul weeru koor sax moom dafa war a mun a nekk. Waaw, waaye wax dëgg neex Yàlla moom, yu bari moom nit ki moom daf ko dee try si weeru koor a lot moom, wax dëgg neex Yàlla, waaw.
Ban waarekat nga dee déglu?
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Gannaaw bu ma leen nuyoo, maa ngi sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah, man weeru koor bi, Oustaz Dramé moom laa dee déglu. Waaw, ndax heure bu ma dogee rek, su ma toogee ba after 9 rek, jàpp naa suma radio da ko déglu ba 1 o'clock. Waaw, ndax lu muy wax dafa am interest si man, te yëfi diine lay waare, te waareem daf ma dee duga. Dëgga dëgga daf ma dee neex lool. Before weeru koor sax, Friday moom laa dee déglu. Ndax Friday bu nekk dañ moom mu ngi ci radio bi, da wax, da dugal, jël nit ñi, da leen dugal ci diine ji, da leen xamal seen diine, da leen jàngal seen diine. Wax dëgg Yàlla, kooku pay ak Yàlla rek la am.
Ŋa miŋ soto jaŋ, wo le too mu jumaa ti?
Sadio Jallow. Jallow, Jallow.
Jallow.
Yeah.
Sadio, ite ka, ɲiŋ sunkaroo kono, ite ka kawandilaa jumaa lamoyi, hani miŋ maŋ ke sunkaroo faŋo kono?
Yeah, nte la ɲiŋ, hani maŋ ke sunkaroo faŋo ti, n ka Kebu Cham le lamoyi.
Kebu Cham.
Kebu Cham, yeah.
Muŋ na, kawandilaalu siyaata, muŋ na i ka Kebu Cham lamoyi?
No, Kebu mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ diina kuwo ɲiŋ feŋketa a bulu, aniŋ sunna kuwo ɲiŋ. So fo ka pare a ka kawandoo ke ɲaamiŋ fanaŋ, a ye ɲaabo, i ye a loŋ. Wo le ye a tinna n ka a lamoyi.
Wo le ye a tinna i ka a lamoyi.
Haadi.
Honno innde ma?
Min ko Mamadou Diallo.
Mamadou Diallo. Mamadou Diallo, mi waawataa haala oɗo e Pulaar, xaaral ma wax la ko si Olof. Waaye mun nga maa tontu si Pël. Kan mooy, si weer koor bi, Kan nga dee déglu?
Waaw.
Ñu dee waare, kan nga dee déglu?
Oustaz Mouhammad Saliou lay déggul.
Oustaz Mouhammad Saliou. Waarekat yi bari nañ fi, waaye lu tax nga di déglu Mohamed Saliou?
Loolu langue boobu laa gën a dégg, langue Oustaz Mouhammad Saliou laa gën a dégg. Waaw, moo tax maa ngi koy dégg, Oustaz Mouhammad Saliou Ba. Yeneen yi bañuma dégg yeneen yi, mais sama olof bi moo leerul. Ba pare dégguma soose. Moo tax maa ngi dégg Oustaz Mouhammad Saliou. Oustaz Mouhammad Saliou lu mu wax, loolu lay jàpp, parce que moom su waxee, dama xam ne moom si Alquran bi la jël wax. Waaw, moo tax maa ngi koy déglu.
Sirif, ñun si weeri koor, yow ban waarekat nga dee déglu?
Man Muslim Moustapha Gueye laa dee déglu.
Moustapha Gueye. Waarekat yi bari neen fi, lu tax nga tànn Moustapha Gueye?
Waaw, ngir am nekkut borom xam-xam boo xamante ni moom moo ëpp ñëpp xam-xam. Waaye nit ku nekk tamit sañ nga ku la neex nga déglu ko, wala sañ ngaa doyloo nit daal. Waaye wax dëgg neex Yàlla, man moom laa doyloo. Waaw.
Kuñ fi am moo tudda?
Mbay Camara.
Mbay Camara. Mbay, yow ban waarekat nga dee déglu si weeru koor bi?
Weeru koor bi, Moustapha Gueye. Alaaji Moustapha Gueye, waaw.
Waarekat yi bari neen fii, lu tax nga taamu Moustapha Gueye?
Moustapha Gueye waaraateem, comme moom si digg bi la di jaar ba pare aussi, comme moom lépp lu mu la dee wax yëpp, comme Alxuraan daal la la di gën di tegal daal yu si bari. Waaw, loolu daal moo gën a tax daal man ma fonk ko quoi. Ba pare moom soo koy déglu tamit da ngay gën a mën a concentré wu si sa jaamu Yàlla. Waaw, ba pare comme olof yi mu dee wax tamit dafa leer. Dafa leer pour nit ñi mën koo understand tamit. Yeah. Man moo tax dama ko dee déglu tamit au niveau, yeah.
Wellingara fii library bi. Waaw. Yoon dem si jumaa bi neew bu mag bi.
Waaw.
Yeah, boo taxawee foofu boo laajte Alaaji Faramaare ñu ne mu ngi nale.
Alaaji Faramaare, gis naa ne yaa ngi ñëw lu nice fii pour julli bi tamit mu ngi ñëw. Waaw, ok, suma laajte bi mooy ne, si weeru koor bi, yow ban waarekat nga dee déglu?
Waaw, macha Allah, man nag sama waarekat dëgg-dëgg dama dee déglu Oustaz Samba Diallo. Waaw, ñoom Moustapha Niass, Moustapha Gueye.
Waaw, moom Moustapha Gueye. Waarekat yi bëri neen, lu tax nga taana Moustapha Gueye?
Macha Allah, ñoom nag macha Allah seen waare daf ma day neex. Benn si Hady Niass sax. Kooku moom waare moom nu mu dee duggee moom macha Allah. Yàlla rek ko xam. Waaw, wax dëgg Yàlla moom macha Allah, ay borom xam-xam yi dañuy wax lu leer. Macha Allah, suñu waxee da nga xam ne ñii mooy loolu. Because waaraate xam-xam balaa mooy gën a neex soo koy wax ngay jaar si digg bi. Waaw. Waaw, te jaar si digg bi xam nga de loolu pour mu jëriñ ndaw ñi daf dee am solo bu baax. Waaw, macha Allah, loolu moo tax ñoom ñu neex ma because dañ lay jaar si digg bi. Loolu mooy waaraate.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Mu fekk ñu fi ñun ñëpp, ñu mën da ko déglu bu baax.
Amiin, amiin.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, weeru koor bi lan la change sa life?
Waaw, non, suma life, dëgg-dëgg awma si changes.
Amuloo si changes.
Non, mbégte rek laa si am. Ndax dafa nekk weer bu tedd, weeru xéewal, weeru mbégte. Bu xasee ñëw rek, jullit yi dañuy am activité pour sawar pour mën koo man. Waaw. Waaw.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu.
Ŋa miŋ soto jaŋ, wo le too mu jumaa ti?
I too duŋ? N na too mu Yusufa Njaay le ti.
Yusufa Njaay.
Yeah.
Yusufa Njaay, m be sunkaroo kono, ite ka kawandilaa jumaa le lamoyi baake?
Nte la kawandilaa baa mu Buni Jee le ti, Buni Jee, Ustaas Buni Jee, Omar Buni Jee, yeah.
Omar Buni Jee. Kawandilaalu siyaata baake le. Muŋ na i ye Buni Jee choose, i ka Buni Jee lamoyi?
Buni Jee, niŋ i ye a je n ka a lamoyi, a ye kawandoolu miŋ fo janniŋ a be faa la, wolu le sotota, wo le ye a tinna n ka a la kawandoo lamoyi baake faŋ. A la kawandoo niŋ i ka a lamoyi, no, hani i be muŋ mood la, i la mood bee ka change le, i ka tara concentrate kaŋ Buni Jee la kawandoo. Aniŋ ate la kawandoolu, miŋ ɲolu maŋ a loŋ, wolu ka a miira still now a be live le, but a maŋ tara live. Yeah.
Iyo, m be a fo la le doroŋ, ali ye abaraka baake, atolu miŋ ye n na video jiibee fo video bandulaa. Ali kana ɲina ka subscribe moolu la channel to, ali ye video like, aniŋ ali ye a share, ali abaraka baake.